Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee. Père Khadim, Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi koy moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Waaw.
Maa ngi ziar Mor, maa ngi ziar bu baax a baax. Maa ngi ziar coach.
Waaw, mais
maa ngi ziar ñi ci live bi yëpp. Mais coach, yow gëj naa la dégg de.
Ah, yaa am bàyyi tay da ngaa ne ci préparation.
Non, Yàlla tere, yow mënuma la bàyyi, yow si man nga bokk.
Mais Lo TV, tey damaa seetaan benn vidéo Forza, ma gis Lac Rose nekk si wetam.
Waaw, seetaan naa ko.
Lac Rose mu ngi si état.
Waaw, Lac Rose mu ngi ci état. Forza tamit lim indi.
Boy Naar Fall.
Forza lim indi am na état, mais Forza biir bi day lang. Forza biir bi balaa mu jëm ci combat bi na jéem a defar loolu. Maa ngi gis Boy Naar ci suuf, maa ngi koy nuyu.
Maa ngi lay ziar Boy
Waaw, mais grand Aline Gueye nañ ko paas mu fubal. Grand Aline Gueye, ñu ngi lay ziar.
Waaye dugal ma sama frère boobu waaye.
Maa ngi ziar bu wér.
Naa liggéey laa bëggoon a clash.
Ah mais ci kan, Lac Rose?
Ah, Lac Rose gis naa ko tey, mais macha Allah.
Mu ngi ci état.
Waaw, mais man loolu laa bëgg. Man dama bëgg mbër yi nga xam ne sama mbër moom la ñuy dajal kay, ñu nekk ci état. Boo ko daanee ñu ne jàmbaar nga daan, mais bëgguma daan ay pëpp. Xam nga Lac Rose jàmbaar la, ku ne nangu na loolu. Heure bu ñëwee ci làmb nga kontaan. Tey dama koy remercier sax si lu mu jël sama mbër. Man ja liis ku muy dajale, dama bëgg muy dajak ay jàmbaar, parce que tey jàmbaar yi ñoo war a daje pour nga mën a yéeg ci kaw. Yow yaa aspiré nekk mbër, yaa aspiré tey xalaat ni ëllëg war nga mën a nekk roi des arènes. Donc les meilleurs nga war a dajal. Tey boo daanee les meilleurs rek, daf lay day gën a defar sa palmarès. Donc dama koy ñaanal mu indi santé bu mag. Waaye nag xam naa ne moom li ma làq aussi ma ngay def li ko war, parce que xam ne combat bi fu mu ko war a yóbbu xam na ko.
Est-ce que gis nga Lac Rose, seetaan nga ko, gis nga ko tey Lac Rose, gis nga ko Lac Rose ni mu toll, boole ceeg xadaru Lac Rose ak bëre bi nekk ci moom ak xajam gi, est-ce que Liss Ndiago attan na loolu, grand?
Man leer na ma li may jàng ci moom, moom xamul ni ñoom loolu maa ngi koy jàng ci moom. Liss Ndiago mosul bëre ak mbër. Heure buy bëre ak mbër, Mën naa ni bu desee un mois, 2 mois yëpp, vidéo la ñuy def ci mbër boobu. Ay qualité am la ñuy xool, fooram ñëpp la ñuy xool, ak fi nga xam ne dafa ay faiblesse am, yooyu yëpp dañ koy xool. Te nag Yàlla may nañu tuuti nag ñu am tuuti expérience ci làmb. Te mbër mi ñuy indi aussi neex naa digal, li nga ko sant da koy tari à la lettre.
Laa ilaaha
Le combat bi passé, coach moomu moo daan adversaire bi.
Coach bu Sonko.
Moo ko wàccee loo menton bi, coach bi ak yalmin.
Waaw, Yàlla tamit waxoon na ci, Yàlla waxoon na ci, Yàlla dafa feeñaloon ay secret Zos.
Xam nga ñu mel noonu, man damay sawar di déglu seen live yéen. Bon, yéen damay sawar di déglu parce que dama ciy gagné expérience. Sama mbër bu waree bëree, su ma leen déglu seeni analyse, dama leen di déglu di jël li positif li ngeen di wax yëpp, dama koy jël. Li nga xam ni aussi ay fay la si sama mbër, dama ko koy wax.
Man mën naa laa dog.
Mais grand Aline Gueye.
Mën naa laa dog foofu.
Aca aca, ñëwal.
Lac Rose mii ma gis.
Am na koy wax si suuf.
Lac Rose mii ma gis, état de forme bii mu yor nii. Bu ma waa kër ñoom Alioune Gueye dégloo, ñu daan ko facilement en espace de 3 minutes.
Mor, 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 daa mel ne réseau bi day daw.
Waaye Yàlla, non non non, waaye ah, du ma laal loolu.
Li ma gis nii, barki salaatul alal nabi laa la wax lii nii.
Du ma laal loolu.
Bilaa walaay, lii nii daan naa ko.
Mor, lim lay wax ak a leer nag.
Yàlla ni loo wax nga ni.
Mor, lii nii, barki salaatul alal nabi laa la wax, lii nii, barki Yàlla ma daan la ci. Même pas 3 minutes nga daanu ci. Déjà damay vider sa coffre, benn ngi noonu, ñaareel bi mooy waa ji du yàgg. Lii en fait kii li mu entraîné nii mooy li ñoom Liss Ndiago doon bëree avant. Seen dugg génn yëg déplacé boo ko def loo mu tooy.
Entraîné kaw gi rek, bàyyi suuf gi noonu. Ah.
Xanaa xamoo combat bi Liss Ndiago li mu ko war a bëree mooy yóbbu ko si làng ba pare won Lac Rose ni dama laa ragal.
Ban lang?
Maanaam.
Daay si digg bi.
Waaye yow kii curux curux mu
Parce que loo si mënti dégg, non, da ngay seetaan Liss Ndiago ni mu bëree ak Pokola. Liss Ndiago day nit la boo xamante ni moom tamit comme genre Tapha Tine, day yéex a dugg ci biir combat pour mu liir combat bi noonu, ñëw rek liir ko strewé, du def loolu. Te Lac Rose saay-saay la, Lac Rose day dugg ci combat, day liir combat. Moo tax Liss Ndiago début bi war na mën a aspirer Lac Rose balaa muy bëree loo Lac Rose pour daan ko.
Jàmbaar, dama la koy waxaat léegi, dama ne.
Bind naa loolu.
Xoola xoola, dem jëli tànk génnaat rek day daan Lac Rose ci poids bi. Bindal li ma lay wax.
Lac Rose dafa saay-saay de, Lac Rose bu indi état sax saay-saay.
Damay wax ci Damay dégg, damay gis li nga wax quoi ci technique, damay gis li nga wax ci technique, mais li nga wax nii ànduma ak yow.
D'accord, waaye bind ko.
Ah, man kay jàpp naa man.
Xam nga yàgg nañoo waxtaan, yow saa bu ñu waxtaanee dama lay wax ne la. Boo seetaanee maa yow ci làmb, bu ñuy waxtaan sax ci suuf dañuy wax man la jàmbaar nga ne ah, man la bind ko téye ko. Gis nga kii, xoola, yër ci suuf, dàq ci kaw, tëf génnaat, mooy tartari na ba tëdd, barke Yàlla. Yàlla baax na.
Li ngay wax grand Alioune Guèye nii dafa neex.
Est-ce que seetaan ngeen combat bii passé?
Mor. Mor, lu leer nañ la la wax.
Moom ak Birima.
Ak Jackson.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Moom Birima, waaw, loo ci gis grand?
Mook Birima, seetaan ngeen combat bi?
Li tere woon mu daanu sax bëriwul.
Ah, kon baax na, kon si yow gis nga lépp.
Yow coach ngay waxal de, may ma matt. Xanaa nga ma sama kër ah du fa manqué.
Mais grand Alioune Guèye, xanaa moom yow lan nga gis mooy dégénéré bi am ci kaw noonu rek moo tax ngay wax.
Ah.
Déséquilibré bi am ci kaw mooy jaxasoo boobu dégénéré.
Xam nga moom forum sërxal la, pëtëxal la mooy forum. Tegaatal combat yi mu bëre yëpp nga seetaanaat ko. Boo seetaanaatee te combat yi mu bëre yëpp, boo ko seetaanee di nga si jàng lu bëre. Bu jour ba, bu jour ba.
Man combat bi damaa xool, mais damaa gis Lac Rose bu dee xajam bi ngeen di jaay, maanaam xajam geek xam nga bandi géew bi, Lac Rose da see yor dëxëñ ci lu bare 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 toog ak moom. Te Lac Rose bi ma gis tey, man bi ma gis, man ànduma si lu ko su wax. Lac Rose bi ma gis tey mu ngi liggéey, mu ngi entraîné, macha Allah, war na ma ginnaaw mu dox, gisuma taat mu wane kanam, gisuma biir, mais ay muscle laa gis. Loolu bu ko travaillé, coach ñëwul foofu.
Dama la koy waxaat, dama lay expliquer.
Dañ lay wax ne le combat, c'est selon ton adversaire. Maanaam adversaire bi tey lan mooy ay possibilité. Ça veut dire Liss Ndiago bu demee yokk poids tuuti, day am explosivité, rapidité ak vivacité. Maintenant Liss Ndiago, ku ne xam na loxo bi. Moo tax ma ne la bu fekkee ne dañuy dem ci poids wu ki nga xam ne nii tey mooy Lac Rose, nga xayma ko teg ci balance nii, kaw gi moo ëpp suuf gi, mooy numéro un. Numéro deux moom mooy gis nga bu penché woo.
Waaye kër si bàyyil noonu, bul yàq.
Waaw, kon noppi naa.
Kër si bàyyil noonu, bul yàq. Waaye xam nga waa Fass yaa ngi seetaan moo tax.
Na gaa yi xoolaat rek, na gaa yi xoolaat bi muy dugal teg loxo ak
Damaa ragal ay waxam quoi. Yenn saa yi
Kër si bul yàq sama liggéey.
Non, Mor, coach, lu mu la wax nii lu leer naññ la. Man billaay, sànq booy ba ma envoyé vidéo dama ne leen kii, parce que Yàlla balaa ngeen a xam boog Liss Ndiago du yomb si moom rek arbitre sifflé. Gis nga kaw gi, poids bi dafa ëppee kaw. Yow so xoolal kilote bu mu sol, nañ waxante dëgg. Bu fekkee dañoo bëgg a xam poids bu mu yor normal, nañu xool suuf gi naturel.
Mais Ibou Socé
Ñu sol Kilote bu ndaw, ñu xool ba xam kaw gi ak suuf gi ñoo tolloo.
Ibou Socé.
Mais yaa ngi sol pàcc boo xam ne wàcc na ba sa óom yi si suuf. Sa état bi booy daw sax dañuy xam ne nii nga mel, poids bi nga yor nii dara baaxu si.
Ibou Socé.
Te balaa ngeen a xam dara baaxu si, arbitre sifflé ba Liss dem gauche droite, demaat gauche droite, ñam ko benn arrière.
Ibou Socé, Lac Rose, Mor Kassé mii mooy tooñ Grand Aline Gueye, mais Lac Rose li mu yor baaxul. Lac Rose Depuis muy am
Dara baaxul.
Man li may wax fu wér laa ko teg.
Wa non, wuy ma, non, nañu waxtaan lu sérieux rek. Lac Rose Lac Rose li ñu xamoon, Lac Rose li ñu xamoon ci yaramam mooy yaram bu musculé, mais depuis mu yàq yaramam bi, Lac Rose léegi bu la wanee ginnaaw sax doo xam ndax kii mbër la wala loolu. D'accord naa si, mais benn affaire moo am laa la wax, mooy Lac Rose day teel a liir combat, Liss Ndiago du teel a liir combat. Léegi nag Grand Aline Gueye na teel a liggéey ci Liss Ndiago mu liir combat bi. Combat bi bu ko Liss Ndiago liirul du daan Lac Rose. Bu ci yéexee dugg rek Lac Rose dina ko daan.
Mais naa xamal leen Seetaan nga commencement combat Liss Ndiago yi ak bu mook Pakala bi.
Loolu moom maa la ko wax.
Da ngay tegaat combat Liss Ndiago yëpp nga xool.
Xam nga
Mais moom laa la wax sànq, nee naa la Pokola dafa yéex a liir Pokola.
Moo leen di jëli ji même benn combat laa gis mu yéex a jëli ji muy moo Pokola Balde, mais yeneen combat yëpp Liss mooy daw, mooy jëli, mooy dóor.
Xam ngeen Alioune, man damay wax ne sax xam naa ne yéen bàyyiwoo leen ci xel. Dafa am wax boo xam ne dafa fekk mu maanaam Sénégal mu doon mbaax boo xam ne dañ koy wax teel a liir combat, yéex a dugg ci combat, yéex a dugg ci làmb ji, yooyu yëpp waxi kii la rek, waxi géwal la ak yooyu rek boo bëggee dégg. Mais dama lay expliquer.
Bakary, loolu nag du waxu géwal. Bakary, ni nga xamee làmb nga xamee làmb.
Xaaral ma ñëw. Waaw, xaaral ma ñëw.
Loolu sax xam-xamu nit ñi.
Non, dama lay expliquer. Xam nga tax ma la koy wax? Déglu ma bu baax. Combat bu ñuy liir, combat bu ñuy liir, jour ba nga signé contrat nga commencé liir. Déglu ma bu baax li ma lay wax, xam-xam laa lay wax, xam-xamu sport laa lay tegal. Liss Ndiago Pokola, avant Liss di yegsi, Liss liir na combat bi ba pare. Dafa am lu ñu woowee décision, maanaam mbër bu arbitre sifflé mu taxaw ne bougé wul, mooy def na lecture am, xam na ne warul bouger, na ko xaar déglu ko. Loolu la ñu woowee lecture, loolu la ñu woowee round d'observation. Xaw ma nag yéen wolof nan ngeen koy tekkee, kii mooy yéex a dugg, kii mooy yéex a génn. Déedéet, des fois mbër taxaw fi mu taxaw mooy invitation adversaire am pour mu ñëw jël si lu mu soxla. Des fois mbër di reculer, ñu ne ma ngay daw, fekk ni invitation lay def pour am la mu jël. Soo weddee nañ dellu ci càppaaculi muy kat muy Boy Niang. Xanaa Boy Niang di lire combat, et pourtant Boy Niang lépp lu muy def invitation la. Invitation boobu kañ la koy def? Bu jëlee combat bi avant xaaral.
Boy Niang Boy Niang du la